Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nu yóbbu islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy salli allahumma ala sayyidina Muhammadin, allahumma rabbal baladil haram wa rabbal rukni wal maqaam wa rabbal mashharil haram wa rabbal hindi wal haram, balligh ruuha Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi anna salaam. Allahumma salli ala malaikatika almuqarrabin wa ala anbiyaika wa rusulika ajmain wa ala alxafasati alkiram alkatibin wa ala sahbi wal Ali wa taabihin wa awliyaika kullihim. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa bu yéeme ci julli ci Yonent bi, boole ci tagg Yàlla ak tawasul ci ay asmaam ak makaanam. Kon salli allahumma mu ngi noonu. Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad. Te julli gi Yàlla mooy ci almalul ala, mooy di ko kañ ci malaaka yi. Allahumma rabbal baladil xaraam, yow mi nga xam ne yaay borom Màkka, muy barab ba nga xam ne Màkka mooy mahbatul wahyi. Kon yow Yàlla, yow mi moom baladul xaraam, muy Màkkatal mukarrama, wa rabbal rukni wal maqaam, yow Yàlla, yow mi moom ar ruknu, te mooy kenoo kaaba gi, surtout fi ñuy wax ar ruknul yamaani wala ar ruknul aswad, ñooy fa gën a ràññee ko fi maqaama fi ruknul yamaani nekk wala fa xajarul aswad nekk. Wal maqaam mooy maqaamu Ibrahim, maw barab bi nga xam ne fa la Ibrahima julli woon ginnaaw ba mu tabaxee kaaba gi. Wa rabbal masjidil haram, masjidil haram mooy Musdalifa, yow yaa moom Musdalifa, mi ngi ci diggante Xarafaat ak Mina. Wa rabbal xilli wal xaraam, al xilli mooy li nga xam ne mooy li dugg ci xormu Màkka ji, muy Màkkatul mukarrama. Yaay borom xilli, waaye yaay borom alxaraam. Alxaraam mooy xududu Màkka. Màkka la aju foofu, nga xam ne ci biir xill la, ci biir alxaraam la, lu ñu warmaal la. Alxill mooy li génn biti Màkka. Kon Yàlla moom barab yépp, barab yépp mi ngi ci ron moomee la ko suñu borom ak kàttanam. Ginnaaw ba mu bàkkee Yàlla, woo ko ci yëpp nag, mu ne balligh ruuha Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kon na nga jottali ruuxa yonent bi julli ak nuyoo gu jugee ci julli ak sëlmal gu jugee ci ñun. Lii sopp nañ salaatu gi, sopp nañ ku siyaare yi xabru yonent bi nga di ko fa jàng. Waaye mu teg ci Yàlla, Yàlla nga julli nag ci sa malaaka yi la gën a jege, mooy al malaikatul kibaar al muqarraboon, lu mel ne Jibril, Mikail, Israfil, Asrafil, ak sa yorante yépp ak ñi nga yónni ñépp, ñu tàmbale ci Aadama ba ci Muhammad, mboolem yonante yépp, na nga julli ci ñoom, ak ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy bind jëfi doomu aadama yi, muy alkiraamul kaatibiin. Waaye na nga julli ci mboolem saxaaba yi ak ñoom ak ñi leen topp. Wa awlaayka, ak sa yonante yi, sa wàll yi, kullihim, ñoom ñëpp, mboolem ñi xam Yàlla ñi baax ci waxtu wu ne, jamono ju ne, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon yonante bi, Yàlla nga julli ci waxtu wu ne, Yàlla nga julli ci ñoom. Kon salaatu gi dafa boole màggal Yàlla, jaare ko ci ay turam ak ay meloom yi aju ci barab yu tedd, julli ci yonante bi ak ndox jëm ci maqaam yu am fasul borom, ak nag cofeel ruu jaare ko ci ab sëlmal mu jëm ci ruux yonante bi. Kon siixa bi daal siixa yu gën a yéeme la, am na ngëneel lu mag, am na ay njariñ yu mag, naa tax a gën a jege Yàlla. Tawasul moom itam mi ngi ci tawasul ci Yàlla, ajeek Aju ko ci barab yu sell, yu sell, yu tedd. Allahuma rabbal baladil haram wal maqam masar, muy barab yi nga xam ne suñu borom dafay feeñal màggaayam ak kattanam. Kon nag gis ngeen lu am solo la. Ba mu ci jeexee, mu yóbbante ak nuyoo ci ruuxu Muhammad, ci ruuxu yonent bi, bali ruuxa Muhammad anna salaam. Ñaan gu mat sëkk la, gu màgg, boo xam ne jokkoo ak sa borom directement am na ci ak sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi neen am na malaaka mu Yàlla teg sama bàmmeel, bu julli ci man mu jot li ma ko. Kon tablixu salaam dalilu mahabbati wala faax, cofte lay waral ak motal ko ak ubbi buntu ràmm, ak nag ñaanaaleel malaaka yi ak yonent yi ak saa bi ak ñeneen topp. Ñaan ko am solo la. Ku bëgg am dënn bu yaa am yërmande, dëgg dëgg jullit ku baax day ñaanal jullit ñëpp, ñaan Yàlla wàcc ci ñoom yërmande ak barke, Yàlla wàcc ci ñoom leer ak barke. Dana tax am ak saafara ci wàllu ruu ak ci wàllu yaram. Dana am dal xol ak bakkan bu tey. Tey ku ci ñaanee sun borom nangu sa ñaan. Kon barkeb saaba yi ak ñoom danga ko ci gis daa man waxa niyatan waxasdan. Kon ñoo ngi dog ngant te jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.